Ino kaynak yoon fa Yirim Jaga oxe na mota koore.
Yaay na may booba ino gayna yon ba Yirim Jaga ohe na mota kore.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta ye.
Ngar yo njaaɓe jaga geyo saas yon bambarje ongi jodaro ngadiam se na hoyta e.
Ngar yo njaaɓe jaka ke o saas yoon fa mbar jem o ngico ɗarongaan tiyam sena xoyta.
Salaamaaleykum mbokk internet yi, di leen nuyu bu baax a baax ñi topp ci Gaston Production, dañu topp ci Kewel Info, waaye dañu topp ci seen Lamb TV. Di leen nuyu bu baax, dem contentement jën ak yéen chaque jour comme ni ñu koy defee. Lamb la ñuy topp. Yaakaar naa ne buñ kortee pare, incha Allah dinañ am ndéwénal bu duul a duul. Yaakaar naa ne ndéwénal bi mën na ndéwénal, waaye promoteur ba da cay teg combat bi nga xamante ne nii moom la ñëpp di waajal, combat espoir, combat xale, combat de déclenchement diggante ki nga xamante ne mooy Petit Lo, ah doomu Modou Lo, ak ki nga xamante ni mooy Mama Lamine numéro 2.
Prince de l'arène.
Kon le prince de l'arène, comme ni nga ko waxee, ma nuyu ko, laa ko naka la dundee koor gi, waaye wàccaayu làmb bi naka la koy defee, la moo ne ci kanamam, ki muy bëreel ndax xam na ko wala déet, ndax keroog gisante ne ñoom ñaar am na luñ sànni wante foog ma laaj ko ci Petit Lo. Ma nuyu la, bàyyi la nga nuyu internet yi.
Waaw, asalaamaaleykum Ndeye Mbacke. Auzu billaahi mina shaytaani rajiim, bismillaahi rahmaani rahiim. Ginnaaw ma sant Yàlla, julli si Yonent bi, di sant sama ñaari waajur bu baax, di la nuyu bu baax, di nuyu waa Parcelles lépp 1 ba 26, di nuyu waa Unité 10, di nuyu waa Indochine, xam nga waa 10 doole, waa Favelas 10 bi yëpp, di nuyu waa 10 yëpp, waa Parcelles 1 ba 26 nag, di nuyu waa Tëngéej, xam nga, di nuyu waa Lac Rose, waa Thiawlène, xam nga, di nuyu sama yaay bu baax ak sama papa, di nuyu sama waa Gàlle yëpp, di ko dalee ci Médoune ba ci sama mam, maa ngi nuyu ñëpp ñëpp ñëpp. Waaw, di bëggee ñëpp, di bëggee Maram Lo, yaay Mouhamed ak Khadija. Yaay Mouhamed ak Khadija, Maram Lo.
Waaw, sotti ginnaaw ba ma ko nuyoo nag, ku ne xam ne préparation combat ci biir weeru koor day metti. Avant tout koor gi, champion naka ko koy dundee?
Ah, koor yi comme ni ko ñëpp di dundee rek, ah dañuy wor comme weeru koor moom. Waaw, weeru bonus la quoi en fait. Waaw, weeru ngëneel la, moo tax dañuy wor, ah dañuy wor di ko teg ci yoon lépp. Ah buñ ndogoo pare dem entraînement, avant ndog dem entraînement. Weeru koor yi ak préparation bi du dara, métti na mais du dara quoi, yàqu si dara. Xamee wor avant ndogu ma dem entraînement, su ma ndogoo ba pare aussi ma demaat entraînement. Waaw, avant koor des fois sax 10 heures, 11 heures, ay midi, côté midi la ñuy dem salle. Buñ ñëwee nelaw, boo xam te ne buñ ndogoo pare dañuy am mën dañuy mën a am énergie bu bari, demaat dem dune wala dem contact, dem entraîner lu métti. Non, su ma amul combat du ma def noonu ci biir koor. Su ma amul combat koor, benn séance laay def. Su ma ndogoo ba pare damay dem entraînement. Mais comme damay préparer ci biir koor gi, solution amul, noonu rek laa mën a def. Te préparer naa combat ci biir koor, noonu laa doon def, xam nga, dem Yàlla may ma si ndam. Dañ koy kiiyaat rek, dañ koy biisaatee noonu rek, comme ni ñu ko daan defee rek lañ koy defee.
Dañ koy biisaatee noonu. Nga am combat boo xam te ni mën naa ne combat déclenchement la ci yéen ñaar ñëpp, ndax ñaari xale la ñu def preuve ci làmb, war a tase pour kenn yéeg bàyyi moromam. Mama Lamine ngay bëre, xam nga ko bu baax.
Ah, xam naa ko, xamul làmb rek, ci làmb laa ko xamee, làmb moo tax ma xam ko. Avant ñuy bëri man ak moom jot naa seetaan ay combat am, mais moom mbër la, jàmbaar la, mbër la te jàmbaar la. Non, lu nooy amul fi. Man nee naa leen fi ma bëgg yegg ci làmb, lu nooy mënu ma faa yóbbu. Man nee naa leen d'ici 2 ans, 3 ans dama war a nekk sama ginnaaw papa, war a bëreeg moom, bëreeg man ba pare. Te loolu saa waay, loolu lu yomb. Si laa la ko waxee, kañ laa la ko wax? Tey lan? Tey le 15, le 15 avril 2023. Waaw, notel, incha Allah d'ici 2 ans ou 3 ans, yow bu Yàlla defee jàmm rek, dinañ ma dégg sori incha Allah rabbi. Yàlla bëri na sutura quoi, dañu ñaan Yàlla ñu Yàlla defal sutura rek. Mais li ñu war a nekk ñu ngi ci, ñu war a encadré ñu ngi encadré. Ñu ngi suñu ay ginnaaw papa ak suñu ay ginnaaw grand rek. Lu ñu wax def leen ñu def, lu ñu wax bàyyil ñu bàyyi. Mais maa ngi préparé combat bi bu baax a baax, man ak Mama Lamine numéro 2, ndax combat la am, jàmbaar la, ñaamaa belende fi.
Jàkkaarloo ngeen ko ca face to face bi, ba nga ko gisee lan nga wax sa bopp?
Non, dara dara. Man avant suñu combat di taxaw, man xam naa ne moom jàmbaar la. Te ba suñu combat taxawee, xam naa ne man xam naa ne am naa combat. Ah, sànnante nañ ay kàddu, non, mais nappante mënu fa am, ndax saa la nga xam te ni 2 semaines na ci des. Non, fii moom nappante mënu fi am. Nappante fenn la mën a amee mooy ci géew bi.
Avant gu combat bi war naa mën a am ba ngeen jàkkaarloo ñaar, lan nga wax? Xam nga fii ku nekk ku ne xam nga sa bopp, soo gisee sa adversaire di nga xam ne kii lii la yor wala kii lii la war na tëram déet.
Non. Bañ Bon, bañ jàkkaarloo dañuy wax ay wax favori, ay maay favori du ma favori. Ma ne leen ku daan rek, ku daan mooy favori, te man ak moom ku daan mooy favori.
Lamb day am ñu ne kii mooy favori avant lamb ja lay doon.
Ah, mais gars yi def nañ ko, gars yi wax nañ moom daal nee na maay favori, mais man mooy loolu, man bàyyi mooy xel ay favori yi nii. Non, man bàyyi moo xel sax, xaw ma sax luy favori. Man daal li ma war maa ngi ci, li ma jàpp ne su ma ko defee dinaa am ndam, muy ay entraînement yu métti ak di julli di ñaan Yàlla, maa ngi koy def.
Combat bi yàggatul, yaakaar naa ne minimum 2 semaines moo ci des. Petit Lo, gis gars yi gisatuñ la, kenn xamul foo nekk. Ñii naan da nga tukki, ñii da nga dem ci dëkk ba, ñii naan day uti mystique. Lan la, fan nga ne, Petit Lo?
Non, pourtant maa ngi ci dëkk bi de.
Kenn gisul la, fan nga ne?
Man su ma nekkul fii rek maa ngi Tëngéej quoi, ci sama mère wala ma dem ci Faye ñoo joor.
Am nañu ne sa papa la indi ci wetam de.
Waaw, mun na nekk, man ak moom, man everyday maa ngi foofu. Ah, combat bi moo ko laaj rek, moo tax xam nga, moo tax ñu loolu dem entraîné ji, xam nga. Waaw, mais sant Yàlla bu baax a baax, di nuyu tamit waa Ñoojoor bu baax a baax, di nuyu Faye Mbodj ak sama yaay Mama Jànke, xam nga, ak ñoom Bintu ak ñoom Sadia, xam nga, ak waa kër gi yëpp, ñoom Maam Ndiaye, ñoom Maam Ndiaye, ñoom Idi, xam nga, ñoom Toxor Serif, xam nga, waa Ñoojoor yëpp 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 yëpp. Di bëggee Cheikh Niang bu baax a baax, di ko ñaanal moom tamit combat am bi mu jëm nii, moom ak Alboury bu Tëngéej, Yàlla defal ko ndam bu baax a baax, incha Allah.
Ngay bëri ak Mama Lamine 2, ku xam Mama Lamine 2, turam bi mu nga jógee ca Tarkinda ya, te yaakaar naa ne Tarkinda ak waa Jàmbaar c'est une longue histoire, ñoom ñaar mën naa ne revanche la.
Waa Jàmbaar ya.
Foo nekk, dëkkoo Parcelle?
Man Parcelle laa dëkk.
Parcelle nga dëkk, Parcelle ak waa Tarkinda yi longue histoire ndax.
Ah, kon dañoo am histoire.
Ah, parce que bëri na fay Papa Sow, yàggul dara. Combat bu saf saf. Ah, booy Papa Sow di bëri ak booy Siteu.
Non, loolu du dara, loolu du dara, loolu làmb la woon rek, xam nga, jeex na, Yàlla may ndam Siteu, mooy loolu. Ñu koy ñaanal bu baax, Yàlla defal ko jàmm ci carrière am, mais loolu du dara. Waaw, Parcelle ak jàmm gën moom mooy loolu.
Longue
rek la. Ah, dër bi yéen ko bëgg a def dër bi rek, mais moom dëkkul jàmm gën sax, moom jaxaay la dëkk. Ah, maam la mën di tuddee boppam, mais moom jaxaay la dëkk quoi.
Est-ce que xam nga ne lamb, comme ni ko Modou Anta di waxee, lamb mbaboor ngay bëri fu mu nekk nii, lamb coow, lamb ñaari xale.
Waaw, xam naa loolu bu baax, moo tax li ma war lépp maa ngi ci. Xam naa loolu, moo tax li ma war lépp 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 maa ngi ci quoi. Moo tax li ma war lépp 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 maa ngi ci, di ci woo waa Parcelle lépp, xam nga, ak waa Indochine bi yëpp mbër. Waaw, voilà, maa ngi daaj noonu. Waa Indochine nii yaa leen gis nii, waa Indochine.
Indochine mooy
Indochine
dëkk waay la. Dëkk waay la, dëkk la dëkk.
Xam ngeen ki muy bëree?
Ki muy bëreel Mama Lamine, xam nañ ko bu baax, joxal kii mu wax.
Kooku tàngul ñàngul. Ñun Mama Lamine xëyuñ jaaxaluñu sax. Barke Serigne Saliou Mbacké jaaxaluñu, nga xam ne da jaaxaluñu, dañoo xam ku ñu àndal quoi. Te bis bu ragalee day amal àq quoi. Dañ koy yàkkam di yónni ko. Kon ñun amuñu ragal du ñuy ragal si Mama Lamine. Sànq dama dégg say biir wax nga ne moom mooy favori. Ku Yàlla àndal mooy favori, wala bu dee ku Yàlla àndal mooy favori, kon ñun Yàlla ñun la àndal.
Ñoo mun ñoo ëpp doole, Yàlla ñu la faral. Mama Lamine du fee di cëz.
Ñoo mun ñoo ëpp doole te ñun la Yàlla àndal tamit. Kon ñun amuñu leen lu ñuy ragal, ñun Parcelles lañ dëkk te dañoo fier si moom tamit.
Moomin.
Petit Lo nga
Joxal Sina mu wax, Sina sànni si.
Sama doom nday, sama doom nday la, maa ngi Serigne Bamba. Kama ay Mama Lamine, kuy Mama Lamine? Mama Lamine maa ngi koy doog a dégg. Mama Lamine, yow am nga sérieux problème. Est-ce que xam nga ki ngay bëreel yow? Petit Lo, àdduna ngay bëreel. Yow kii xanaa daf bay booy kii du xool. Doo xippi.
Mama Lamine doo xool. Lenn la am lu ma lay wax, ñu dañuy jënd ruu. Doo ala beere, doo sinka beere. Billaay wallaay wa taalaay, nagu seeraas nga ñëw dee ñëwul dee. Saa jippo muuraani noo jippo muri beene. Fuñ la téye fudul ci karaw foofu noonu dañ lay daan.
Mi ngi ko accaani pare de.
Billaay wallaay.
Toogal foofu rek doo xool.
Baax rek.
Petit Lo rek.
Aja, merci Petit Lo. Balaa Modou Anta di ñëw rek, ngay bëre mbër boo xamante ne nii yaakaar naa ñu ko mujjee gis neen dafa wàññi poids. Yow ku la gis xam ne poids moom wàññi woo ko. Est-ce que différence poids du cause problème ci yow mi?
Non, man moom wax dëgg wallaahi, su ma la waxee dëgg rek, xaw ma ndax dafa wàññi poids, xaw ma ndax dafa yokk poids.
Waaw, ñëwal waxal.
Waaw, te man mii di wax ak yow nii, man peese wu ma, gëj naa peese wu sax, mais en tout cas daal man damay entraîné, entraîné moom maa ngi koy def li ma war.
Moom moo la gën a oyof, moo la gën a souple, loolu la ñuy jàpp.
Ah, kon day gën a yomb rek, day gën a neex rek. Waaw, bu gën a oyof moom day gën a neex rek kon. Waaw, gis nga gars yi nag, dama leen di sant bu baax, di leen gërëm. Damay am combat, dañuy génne seen ay xaalis, xam nga, defar ay t-shirt yu cher, xam nga, dagg bee dem esaat nii nii nii, aw ma seen fay wallaahi. Ay t-shirt yu cher la ñuy defar, waaw, génne seen xaalis, dagg ay billets. Di leen bëggee bu baax, di leen wax bii baax dañ teel a pare, Waaw, ñu dem. Ñoom ñu nekkee ci kaw nañ def li leen war. Waaw, képp ku fa Petit Lo indi, boo ñëwee defal li la war. Man su ma duggee ci géew bi, incha allahu rabi, dinaa def li ma war. Le reste nag, dernière décision bi yàlla moo ko yor. Di ñaan yàlla may ñu ndam, incha allah. Yàlla.
Waxuma amin de, ma dugal Ousseyn ñëwal. Moo daan des amoon question.
Daanaka mën ngaa gérer. Dañuy seetlu ne da ngay faral di am yenn combat déclassement yi, mais da nga koy perte. Benn sa deuxième combat yow ak Ahmed Lac Rose ak sa combat Sokh bu Ndaw, par rapport ni ñu doon seetloo Petit Lo, donte rectifié wu nga ci sa dernier combat. Est-ce que mën nañu xaar combat déclassement bi Petit Lo ñëw ànd ceeg fulla ak fayda, wala li nga xamante ne moom la waa Parcelles di xaar ci moom?
Bu neexee yàlla, incha allah rabi, dinaa ci def fula, dinaa ci def fayda, te lu mu laaj dinaa ko def. Bu dee bëre dinaa bëre, bu dee xeex dinaa xeex. Mais bu neexee yàlla, incha allah rabi, combat bi du combat bu may ñàkk. Te li ma jaral nag, man xam naa ko quoi. Su ma taxawee fii di ko wax du am sens, wala ma taxaw fii naan lii laa koy def, lii laa koy def, du am sens. Li nga war a def boo ko waxee rek dootul amati sens. Mais man li ma war a def, bu nekk bu ñu yeggee ci géew bi, incha allah, dama koy def ñëpp di gis.
Par rapport ak ki ngay bëreel, nga xam ne ku mu tolloon laf ku nekk du waa yàgg ak yow, da lay vite fait. Mooy yu bëreel yëpp am na coow, am na mbooloo, mën naa bëri te day xeex, day def ci leneen bëre loo xam ne seeni morom duñ ko def, day xeex te day fete ba pare doog laa daal.
Ok, ñi mu doon bëre la ak man xaajuñ sax bay nekk benn. Te mi ngi doog am adversaire, mi ngi doog am combat ba mu dëree bëre ba tey. Ñi mu doon bëre ak man xaajuñ bay nekk benn sax, wallaahi. Te bokkuñ sax, maa ngi ñoom xaajuñu bay nekk benn. Te le 30 avril, incha allah rabi, dinañ ci xam dara quoi.
Par rapport ak côté mobilisation bi, dañu gis ne lu bëri da nga fare Lac Rose. Des fois sax donte da ngay ñëw Parcelle. Est-ce que mën nañu xaar mobilisation bu raw Mama Lamine bi muy andi bu wow comme?
Tey àdduna yi génn, àdduna, àdduna.
Parce que làmb du affaire de bëre daan kese.
Dëgg la, mais incha allah, waxuma la man, waxuma la sax mobilisation bu Mama Lamine di indi. Bu neexee yàlla, grand combat bi sax bëgg duñ ma fa ëpp mbooloo, incha allah rabi. Grand combat bi duñ ma fa ëpp mbooloo, incha allah, ndax combat bi saa yi jaral nañu, xam nga, te liñ ci waroon def lépp def nañ ko. Di ci woowaat waa Parcelle bu baax a baax a baax, ak waa Tëngéej, waa Thiawlène, ñu leen ci woo bu baax, waa Parcelle, waa Unité 10, di leen wax nañ génn ñu jàppale seen doom. Te man doom Parcelle laa. Te combat bi combat bu am solo la ci suñu carrière. Maa ngi ciy woo ñëpp ñu génn. Jour boobu benn mbër Parcelle la am buy bëre muy man. Na ñëpp génn, xam nga, ñu soutenir ñu, xam nga, ñu dem ñu def fula def fayda, ñaan yàlla mooy ñu ndam, incha allah.
Lan moo la manqué ci sa yeneen combat yi? Dañu gis nga dem féete ji Lac Rose ci sa côté papa. Lan moo la manqué ba nga quitté fii Parcelle ay quelques jours wala ay quelques mois dem féete ji Lac Rose di liggéey?
Non, du dara, dara manqué wu ma. Et pour récupération la rek, du dara. Man li mbëri di dem di tukki ay Maroc, ay Gambie, man loolu am naa ko fii. Am naa ko fii. Su ma demee sama war papa damay am lépp, du ma manqué dara wallaahi. Lu ma bëgg daf ma koy defal, te daf may teg entraînement, daf may teg, waaw, daf may teg ay entraînement yu métti la may defloo, yu métti sax. Wallaahi ay entraînement yu métti la may defloo.
Durant bi nga nekk ak moom, di fanaandoo ak moom, di yeewoo ak moom, des fois sax ngeen sàcc contact, lan nga jàng ci moom ci xeetu bëri yoo xamante?
Non, bari na, bari na. Moom heure bu ñu nekkee da ngay jël ci moom ay leçons. Waxuma la làmb kese sax, mais da ngay jël ci moom ay leçons yu bari. Moom daf lay jàngal lu bari. Waxuma la sax ci làmb kese, mais ci àdduna ak ci lépp. Heure boo leen nekkee da lay jàngal lu bari ci àdduna. Waxuma la sax ci làmb kese laa la wax. Doon na ci làmb dañuy yëngu, heure bu ñu demee entraînement dina mën a defal lii, defal lii, lii lii ngay def. Buñ contacté tamit dina mën a defal lii, lii bàyyi ko, bàyyil forcé, bàyyil def lii, xam nga, del teg lii, del teg lii, mooy loolu. Et moom ci lépp, ci lépp daf may jàngal wax dëgg. Man moom mooy sama royukaay quoi. Ci lépp nag, ci àdduna, ci lépp.
Fi may jeexle yow, mën nañu xaar combat bi dàq ci saison bi, parce que gis naa seen morom yi def ko bii passé, muy Abou Ndiassé numéro 2 ak Boy Sousou ak Kële Bouba. Te seen combat, gars yi sax duñu wax Lac Rose Quench, dañ naan Petit Lo Mama Lamine. Amateur yi ni ñu leen pàcc, mën nañoo xaar ngeen andi lu très pour loolu.
Ah, loolu moom saa incha allahu rabi dinañ gis combat bu neex a neex a neex. Mun naa ne combat espoir buy dàq saison bi, combat bi lay doon incha allah. Ndax man xam naa sama bopp, du ma toog fii di wax sama bopp, mais Mama Lamine aussi jàmbaar la, ndax seeraan naa ko, du bàyyi, jàmbaar la. Day entraîné moom, day bëre, day xeex. Ay man loolu xam naa ko si moom, man xam naa ne jàmbaar la.
Mais jàmbaar yi Foofu jàmbaaram du feeñ.
moo tax xam naa ne waaw. Noonu la demee.
Nga xam ne moom mi ngi doog a ñëw, am yaakaar ci yéen, xamu leen, dañoo dégg rek ñu ne Petit Lo Mama Lamine, mu jël xaalisam dugal ko ci. Lan nga koy wax?
Waaw, Elimane Lo di ko ñaanal jàmm bu baax, di ko ñaanal li muy séntu ci bés bi, yàlla defal ko réussite, réussite totale. Waaw, di ko ñaanal yàlla defal ko réussite totale. Di wax mbër yëpp, waaw, nañ mobiliser, xam nga, waaw, ñu bañ ko comme ñun ñoo ko dalal ci làmb. Waaw, ñu dalal xelam moo fait quoi, jox ko lu dalal xelam ba mu ñeme ñu tëggaat quoi, ba mu ñeme tëggaat yeneen combat incha allah. Waaw.
Ayca, mën naa woote.
Balaa muy woote, li ko gars yi di jëwee, foog moo ko, parce que ñu bari nee nañ combat boo ñàkk forcé moo la ko ñàkkal ak yàqamti.
Yaay da nga jàpp da nga ëppal yow Petit Lo, lan la?
Ah, loolu moom man xam naa ko ci sama bopp sax, moo tax gars yi nag liggéey nañ ci bu baax, bàyyiwuñu ma ci noonu en fait quoi. Combat bi moom liggéey nañ ci bu baax a baax. Nee naa leen xale màgg na. Loolu jeex na de, ay ñëw fii di daan sa bopp, non, yooyu jeex na. Waaw, damay woowaat waa Parcelles yëpp, xam nga.
Tonton liste lay de liste.
Mais loolu garaawul.
Anta Ousseyn, kaay leen.
Tonton Teba, tonton Teba, Teba xarañ la, borom terrain Lac Rose moom. Waaw, moom mi ngi jàpp ci combat bi bu baax a baax, di ko ñaanal Yàlla defal ko jàmm, tonton Teba. Waaw, di wax borom terrain Lac Rose, gars yi ko bëgg terrain bu baax Lac Rose, nga dem si tonton Teba, Teba xarañ loo. Ah, di bëggee waat waa Parcelles yëpp 1 ba 26, xam nga, ak waa Ndiaffate yëpp, xam nga, sama maam Serigne, xam nga, ak sama maam Henriette, xam nga, ak sama maam Marabu, di ko bëggee bu baax, xam nga, ak yaayu Khadija ak yaayu Mohamed, xam nga, di ko bëggee bu baax moom daal. Dégg nga maam koor bi ma doon defal ay ndogu yu am solo daal, di ko ñaanal jàmm bu baax a baax a baax, xam nga. Waaye di bëggee Ousmane Sy, Ousmane Sy di ko waat bu baax ci combat bi, jàpp na ci combat bi, mais ñu koy woo bu baax, ak Youssou Ndoye, xam nga, ak Aliou Dramé, xam nga, ak Sadia Espagne, xam nga, ak Baye Diagne Ibrahima Italie, xam nga, ak Amouraas Petit Cissé, xam nga, ak Soldaaru Petit Loy, xam nga, ak Jaafara Janoor Espagne, sama copain la, xam nga, maa ngi koy woo bu baax ci combat bi, xam nga, di woo Faye bu ninki nanka, xam nga, ak waa Soldaaru Petit Lo yëpp, xam nga, Ousmane, xam nga, ak Samba Ndiaye, di ko woo bu baax, xam nga, ak Bàcc ak Aliou ak tonton El Hadj. Ñii nii dañ may jàppale bu baax a baax a baax, lu mu bëgg dañ ma koy defal. Wallaahi ñoom nee nañ ma loo bëgg rek wax la, waaw, lu mu bëgg rek su ma leen ko waxee mooy loolu, dañ ciy taxaw. Ak Faye Mbodj, Faye bu ñoojoor, aw ma fayam, di ko bëggee bu baax, di bëggee tamit Baye Zal bu baax, Baye Zal sama fils, combat bi combat am na, xam nga, Serigne Aziz Fall Tilala, maa ngi koy woo bu baax a baax ci combat bi, ak waa diis doole yëpp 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 yëpp, xam nga, bàyyiwuma kenn, xam nga, waa Ndeysaan yëpp, xam nga, ñoom Modou Bale, xam nga, ñoom Amath, xam nga, ñoom gaa yëpp, xam nga, ñoom Tos, xam nga, ñoom Laay, xam nga, di bëggee gaa yi. Papa Gueye Xeer, maa lay woo ci combat bi bu baax a baax a baax, sama papa Papa Gueye Xeer, xam nga, ak Assane Fall Global Textile, maa ngi koy woo bu baax a baax ci combat bi. Sama maam Père Ba, maa ngi koy woo ci combat bi, xam nga, di ko wax mu jàpp si bu baax, ak Mansour Ba, xam nga, Papa Sow tamit noonu, maa ngi koy woo ci combat bi, ak Dadi Joal, maa ngi koy woo ci combat bi, Alaaji Tafa, xam nga, ak Thier di ko woo bu baax ci combat bi, ak Papa Let sama fils, sama maam Papa Let, maa ngi koy woo bu baax ci combat bi, xam nga, ak Youssou Gueye, xam nga, Sadio Mané tamit di ko woo bu baax ci combat bi, ak Youssou Gueye, xam nga, ak Zo, xam nga, ak Medoune Fëj, sama gaay yëpp yëpp yëpp, ak sama yaay Sofia, xam nga, sama ndijaay Jantal Mara, xam nga, ak Sartou Ba tamit di ko woo bu baax ci combat bi, xam nga, ak Amar, xam nga, ak Zo, ak waa Diis doole bi, xam nga, ak sama maman Ndeye Nafi, ak sama maman Ndeye Kan, sama waa Gaale Tëngéej ñëpp, sama waa Gaale Tëngéej ñëpp, ak sama famille yaay, famille maam di war Diouf yëpp, xam nga, ak ëttu maam Mari bi ñëpp, ak waa parking ba, waa parking, waa pro auto yëpp, maa ngi leen woo ñëpp ñëpp ñëpp, xam nga, ñoom Bamba, xam nga, ñoom Amet, xam nga, ñoom Moussa, xam nga, Medoune, ñëpp ñëpp ñëpp, maa ngi woo ñëpp, xam nga, ak sama gaay yi nekk si ginnaaw nii, waa Indochine ba ak waa diis yëpp, xam nga, ñoom Ado, xam nga, ak Pamoro numéro 2, ki sama waay la, mbër la, xam nga, di ko ñaanal Yàlla may ko combat, xam nga, Yàlla may ko ndam. Di woo ñëpp ñëpp ñëpp, xam nga, ak Bati Ousmane, xam nga, ñëpp, ak waa équipe Rock Énergie, waa équipe Rock Énergie yëpp, combat bi faa mu woote Issa mbili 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 bu Joal, xam nga, ak Go Faye, xam nga, Go Faye tamit ñu ngi koy woo bu baax ci combat mu ñëw jàpp ci, xam nga, ak Pape Malick Mbappé, le Mbappé, ñu ngi koy woo bu baax ci combat bi, xam nga, ak monsieur le maire Lamine Diop, ñu ngi koy woo bu baax ci combat bi, xam nga, ak Ndeye Fatou bu dis bu xees, xam nga, bu Xalifa, waaw, Ndeye Fatou bu Xalifa, Ndeye Fatou ak Xalifa, maa ngi leen woo ci combat bi bu baax, xam nga, waaw, di woo tamit, waaw, Fatou Saliou bu 24.
Keneen ko fi woo?
Maa ngi woo ñëpp, di ñaan Yàlla mayoon ndam, incha Allah.
Mama Lamine. Ayca, di ko kontaane bu baax a baax moom Petit Lo, ah, neen def beneen yoon ak beneen daanaan, incha Allah, jaajëf.
Incha Allah.
Ino kay.